فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barik ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, sunu jataayu tey dañuy dem ci aayab 177, 177e aaya ci suuratul Baqara. Déglu fa Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu wax ñu lan mooy ak mbaax ak yan mbir la nit di dajale ba tudd ku baax fa Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu boole ko ci aaya yi nga xam ne dañ koo tànn ci aaya yi Yàlla tagge ay jaamam, parce que bi Yàlla limee jikko ak melokaanu ak jëfi ku baax bay daaneel, dafa ne ñii mel nii ñoom ñooy ñi dëggu te ñoom ñooy ñi ragal Yàlla. Mu tëje ko aw tagg. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ne: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakin albirra man amana billahi walmalaika, walakin albirra man amana billahi walyawmi alaxiri walmalaikati walkitabi wannabiyin wa aata almaala ala xubbihi dawi alqurba walyataama walmasakina wabna alsabili wassaa'ilina wa fi rriqab wa aqaama alsalata wa aata alzaka walmuufuuna bicahdihim ida caahadu wassaabirina fi lba'saa'i waldarraa'i wa xiina alba's ulaa'ika alladina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquun. Borom bi subhaanahu wa taala ci aaya yi, comme ni ma ko waxee, def fee lim jikko ak melokaan ak liggéeyu ñu baax ñi ci anam boo xam ne yooyu su dajee ci nit mën nañ koo tudde ku baax fa Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ko ab jullit gisee ci nit itam tudde ko ku baax. Bu nit bëggee baax itam xool fan la toll ak melokaan yi ak jikko yi ak jëf yi. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib. Mbaax yemul ci ngeen di julli féete penk wala féete sow rekk, mbaax yemul foofu. Am na ñu ne ci boroom xam-xam yi, lii Yàlla nga ko wàccee ci yahud yi ak nasaraan yi, ndax ba seen penku wuutee, yahud yi am fi ñu féete na fu ñuy féete di julli, ya nasaraan yi am fu ñuy féete di julli, dañoo xas-xasloo ñenn ñu nekk ne ñoo leen gën le penku. Am ñu ne déedéet, ci diggante jullit ñi la ak ahlul kitaab, te mooy bi Yàlla wàccee, maanaam soppee penku bi jële ko Baytul Maqdis, newaat jullit nañu féete Kaaba ga. Loola dafa tiisoon ci yahud yi, am itam ñu mu tiis ci lenn ci jullit ñi, ndax tàmmoon nañ ko, te itam jombul amoon nañu relation ak yahud yi boo xam ne daal bu ñu mënoon bokk ak ñoom penku. Yàlla nag wàccee aay bi di leen wax ne daal yem xam leen ne mbiri penku ak foo féete julli du mooy léppi mbaax.
Am ñu jàpp ne aay bi gën naa yaatu lool. Wax ji daal mooy mbaax yemul ci julli kese. Dafa am yeneen yu nit di boole ak julli pour mën a tudd ku baax. Gis-gis boobu nga gis Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu junj na ko. Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne kon mbaax yemul ci julli kese, sans nga bàyyi xel yeneen santaane lislaam yi. Wala nga ne mbaax yemul, nekkul rekk ci fooy féete di fa julli tax moos nga doon ki gën keneen ki féetewul foofu. Loolu day ñëw ba ci sunu ngir yi ak sunu tariqa yi ak sunu pàcc-pàcc yi, nga ne nit mbaax yemul doonul rekk nga féete fii wala nga féete fii wala nga doon kii wala nga doon kële, wala diw nekk sa sëriñ te nekkul sama sëriñ wala dara. Loolu du ay nattukaayu mbaax. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu waxee lool daf ñoo leeralal nag pour nit tudd ku baax yan lay dajale. Mu ne walakin al birra man amana billah wal yawmi al axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Mu ne mbaax ki ko bëgg a màng, bëgg koo dajale, bëgg a tudd ku baax fa Yàlla te muy dëgg, nee na li muy jëkk dëggal wéral ko ci diineem mooy ngëm, ngëm gu mat sëkk. Looloo tax Yàlla ubbee melokaanu ñu baax ñi ci tudd arkaanul imaan. Arkaanul imaan nag suñ ko tuddee day dugalaale arkaanul islaam, da koy yóbbaale. Moo tax mu ne mbaax ki ko bëgg am, bëgg a doon ku baax, li muy jëkk a def mooy day gëm Yàlla ngëm gu wér, gëmuk amam, gëm ak amalam lépp lu fi am, gëm wéet gu mu wéet ci ay melokaanam, ci amul ndend, amul niroowaale, gëm ne moom rekk a yeyoo ñu jaamu ko. Ñeenti ngëm-ngëm yooyu la nit di dajale pour ngëmam ci Yàlla wér. Gëm ak amam ki weddi Yàlla bokk. Gëm sàkk gu mu sàkk li fi nekk yépp, ku gëm ne li fi nekk nature bee ko defar wala moo amal boppam bokkoo. Gëm ne Yàlla moomu amal li fi am yépp, ku wéet la, ku kenn la ci ay melokaanam ak i jëfam. Ku wutal Yàlla ndend wala ngay melal mbindeef melokaanu Yàlla, wala ngay melal Yàlla melokaanu mbindeef ci am doom ak am soxna ak sonn ak nelaw, ku def loolu bokkoo, yow gëmu Yàlla. Kii jëlit li Yàlla santaane ci ay xeetu jaamu Yàlla di ko defal leneen wala keneen ku dul Yàlla, kooku ngëm Yàlla mbiru. Tax mu ne mbaax day commencé ci wéral sa ngëm Yàlla, te mooy yembal ñeenti élément yooyu: Gëm amuk Yàlla, gëm wéetam ci amal li fi nekk yépp, moo ko bind, moo ko moom, di ci dogal lu ko neex. Gëm doon bu mu doon ku càppaaculi, ku wéet, kuy kenn ci ay melokaanam ak i turam. Deesul melal mbindeef melokaani Yàlla. Yàllaay boroom kun fayakun, lu mu bëgg amal mu amal ko ci nu mu ko neexe. Mooy aalimul xaybi, ki xam lépp, dara ump ko. Mooy ki nga xam ne mooy almudabbir, moo yor mbir yépp di ko doxale nu ko neexe. Mooy ki moom ak coobeel. Mooy yooyu melokaan Yàlla da cee wéet. Pour gëm ko danga ko koy jagle. Doo melal mukk melokaanu Yàlla mbindeef, doo jël Yàlla yi di ko melal melokaanu mbindeef, wala ngay jël mbindeef di ko melal melokaanu Yàlla. Bu loolu noppee nag, nga xam ne ni mu wéete ci mbindam, wéete ci sàkk jaam ñi, wéet ci ay melokaanam, noonu lañ ko war a wéetale ñun jaam ñi ci jaamu ko moom kese. Moo tax arkaanul imaan yi moom juróom benn la, mais ñoom juróom benn yooyu bi leen coiffé ñoom ñëpp te nekk seen chef mooy biñ ciy jëkk a tudd, te Yàlla jëkk koo tudd fii, yonent bi jëkk koo tudd ci xadis ba, xadisu Jibril, ne mbaax dëgg da ngay gëm Yàlla. Mu ne wal yawmil aaxir, nga gëm yowmal qiyaama. Gis nga ponk ngëm yi, bi ci gën a bari li muy lëkkaloog gëm Yàlla, ñu di leen tuddandoo ñoom ñaar, lu gën a bari ci nusus yi mooy al imaanu bil yawmil aaxir, gëm yowmal qiyaama. Bari nga ci alquran loo xam ne Yàlla day tënk arkaanul imaan ci gëm Yàlla ak yowmal qiyaama, du tudd yeneen yi. Loolu nga bari loo koy gisit ci waxu yonent yi, man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir, ngir maanaam ñoom ñaar ñi bu leen nit gëmee, gëmaale na mbooleem ponk yi des. Te ñoom ñaar dañoo lëkkaloo lëkkaloo boo xam ne gëm Yàlla ak gëm yowmal qiyaam, ñaari ponk yi dafa bari lu muy jëfloo nit di ko jaamuloo Yàlla ci santaane Yàlla yi. Dafa bari it lu muy dox diggante nit ak bàkkaar. Su bàkkaar taxawee ci kanam, yëg bi muy yëg ne Yàlla nga koy xool, ak xam bi muy xam ne dana dajeek Yàlla ëllëg, Yàlla fay. Loolu bokk na ci li tax Yàlla di leen lëkkale lu bari, ndax ñoom ci seen bopp ñoom ñaar aslan dañoo lëkkaloo, donte arkaan yépp dañoo lëkkaloo, waaye ñoom ñaar seenu lëkkaloo daa gën a fés. Ñu am lëkkaloo geneen ci wàllu jëf ak fay. Fii ngay jëfe, gëm Yàlla mooy tax nga jëf, di góorgóorlu, di kii li nga doon jëfal Yàlla moomu, ëllëg nga dajeeg moom yowmal qiyaam mu fay la. Shahid mu ne ki bëgg a baax day gëm Yàlla, wéral ngëmam, gëm yowmal qiyaam itam niñ ko war a gëm. Yowmal qiyaam, Yàlla mi ko amal, sàkk ko, moom ko, daa am nu mu ko melale ak nu mu ko tërale ak nu mu waxee ne bés ba noonu lay déroulé. Loolu jullit da koy gëm. Amaa gëm yowmal qiyaam boo xam ne yow jàpp nga ne yowmal qiyaam na mu la neexe lay tëdde, la fay xew jëlewoo ko ci alquran, jëlewoo ko ci waxu yonent bi, waaye waxu nit ñi nga topp rek. Bu yowmal qiyaamee lii dina am, bu yowmal qiyaamee diw dina def lii, bu yowmal qiyaamee diw dana wax lii, diw dana ramu, bu yowmal qiyaamee bu ñu dajee diw nee na nangam nangam nangam. Waxi diw yooyu mu wax wala ñu waxal ko ko, yow fekkoo ko ci waxu Yàlla, fekkoo ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bëgg léegi nag gëme noonu yowmal qiyaam. Boo gisee ngëmu lu bari ci jullit ñi ci yowmal qiyaam di am gàkk, mooy ni ko Yàlla yi décrire ak na mu koy melale ak na mu koy waxe, ñoom duñ ko bàyyee xel. Lu bari ca lay xew yowmal qiyaam ak la fay xew ci seen bopp wala ci nit ñi wala dara, dañoo jàpp ne mooy na ko nit ñiy waxe rek. Nit ñooñu nga xam ne nii ñaare la leen di tax a wax mooy xumbal fa ñu féete ak bari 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 ay taalibe.
Wala xeebal ñeneen ñi seen fa ñu féete ci ne ñoom yowmal qiyaam du ñu am dara, ñun nag yowmal qiyaam ñooy am lépp ak yu ko niru. Li ma bëgg a wax mooy gëm yowmal qiyaam ponk la boo xam ne gaaw na ci defar nit ak baaxal ko ak jubbanti ko ak waajloo ko ko, su fekkee ne ngëm gi ngëm gu wér la, mu jële ko fa mu ko war a jële, dégloo ko ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee bés boobu rëyul ci ñu bari, waajtaay ba des, tiituñu ko, jàpp nañ ne ñenn ñi dañoo jàpp ne sa ay naxaate la, nasallah salaamata wal afiya, c'est pour rek juste liggéeyloo nit ñi. Loolu moom ak kéefër la. Ñenn ñi nag dañoo jàpp ne yowmal qiyaam, mbiru yowmal qiyaam seen sëriñ réglé na ko caanam boo xam ne daal bu ñu dajeeg moom rek jeex na, moom day taxaw, ñi mu jaboote yépp mu jël leen. Te yonent bi alayhi salaam ne yowmal qiyaam yonent yi dañ naan nafsi nafsi laa asaluka illa an nafsi. Balaa loolu Yàlla ne yowma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha. Yowmal qiyaam bis la boo xam ne bu fa nit ñi dajee, kenn ku nekk sa bopp ngay tal nooy def mu mucc. Yàlla ne yowma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Déglul, yowmal qiyaam bés la boo xam ne kenn du fa mënal kenn dara. Wal amru yowma izin lillah. Mbiri bés ba Yàllaa ko yor. Façon gëm bu wér boobu mooy tax nit waajal ko, ragal ko, bàyyee ko xel. Yàlla boole ko ci melokaanu ñi baax ne dañuy gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam. Mu ne wal malaa'ika, ñu gëm malaaka yi. Ay malaaka yi ay jaam la yu Yàlla bind, dëkk ak ñoom ca asamaan. Asamaan su ne ay malaaka dëkk fa. Benn malaaka fi mu ne nii dëkkul ci suuf, du wàcc moom malaaka lu dul dox mission yéega. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala bi mu leen di wax ci suuratu Najm dafa ne wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaatuhum shay'an illa min baadi an ya'dana Allahu liman yashaa wa yarda. Tuddul foofu al ard, malaaka yi dëkk ci asamaan, ndax ñoom fii dañ fiy ñëw rek pour santaane Yàlla. Ñoom ñooñu Yàlla sàkk leen ñu di ko jaamu, ñu am ay melokaan, mu sant leen la mu leen sant pour terale leen ko, waaye du lenn lu mu leen soxlaal moom ci ñu di ko ko defal. Moo tax Yàlla ne bal ibaadu mukramuun, da leen koo terale. Ak jombul jàngalaaleel kilifa nit am loo mënal sa bopp ba pare di ko santaane ñeneen di la ko defal. Yàlla innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Soxlaalul malaaka yi dara. Yi mu leen sant c'est pour terale leen ko rek. Ñoom ñooñu nit da leen di gëm. Mu ne wal kitaabi, nga gëm mboolem téere yi Yàlla wàccee. Kitaab bii fi mu ne ismu jins la. Mboolem téere yi Yàlla wàccee danga koy gëm. Ne boo gëmoon Alxuraan weddi Tawra wala nga weddi Linjiil wala Zabur wala nga ne loolu Yàlla wàcceewu ko, yaa déedéet. Aha kay, am na ay soppar ñi fi yu am yu bari yu ci am ak dugal yuñ ci dugal lu ci bokkul ak yu baree bari bari bari, waaye cosaanu téere ba da ngay gëm ne Yàllaa ko wàccee. Mu ne wan nabi yii na nga gëm yonent yi. Fi mu ne nii arkaanul imaan yi juróom benn ci aaya bi tudd na fi gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëmit yonent yi. Ban la tuddul? Gëm dogal. Dafa dugg ci biir gëm Yàlla, parce que daa bokk ci gëm Yàlla nga gëm ay dogalam ne lépp lu am moom moo ko dogal. Loolu tax fësalu ko fii. Ni mu doon nag lu rëy loo xam ne day laaj nit bàyyee ko xel, moo tax ci yenn nusuus yi ñu koy tudd mu leer naññ, ndax daa am ñoo xam ne du ñu dégg jombul duggam bi mu dugg ci ron ponk gëm Yàlla, ñu aajoo ñu tuddal leen ko dàng ñu xam ko.
Léegi lii yëpp ay pas-pas la. Est-ce que ngëm Yàlla ci pas-pas yooyu la yem? Ci wéral pas-pas rekk la yem? Déedéet. Moo tax ginnaaw pas-pas yooyu nga xam ne jëkk na leen a tudd, te ku bëgg a baax fa ngay commencer wéral ko, mu nekk sa fondement, fondation mbaax, nekk sa fondation diine. Ginnaaw loolu dafa ñëw nag ci pratique yi ak jëf yi. Mu ne bu defee lii ba pare, wa aatal maala, day nag jël alalam di ko joxe. Waxuñu n'importe quel alal de. Bu bëggee, boo bëggee baax dëgg, alal ji ngay joxe day doon alal joo bëgg, alal ju am njariñ, joo xam ne yow soo ko téye woon dalay jariñ lu bari. Soxla nga ko yow mi koy joxe, mën naa am nga gën koo aajowoo ki nga koy jox. Kooku boo bàyyee xel, gis nga aay yi njombaxtanu mbaax lay tudd. Sol yére ba mu ràpp nga saraxe ko, baax na, am nga yoon. Sol dàll ba amatoo ci aajo nga saraxe ko, baax na, Yàlla xeebalu la sa sarax. Waaye boo bëggee am nag sarax boo xam ne dafa gën ci sarax yi, kawe, bari tiyaaba, la ngay saraxe day doon lu baax loo xam ne yow ci sa bopp danga ko bëgg. Nga bàyyi xel ni joxe ñëwee ne ñàcc sës rëkk ci ginnaaw pas-pas yu rëy yi, pour won la soloom bu mu am solo ci lislaam. Yàlla bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim, zalika alkitaabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Tudd pas-pas allazina yuminuuna bil ghaybi, tudd julli wa yuqimuuna salaa, la mu ca teg mooy wa mimma razaqnaahum yunfiquun. La ma leen jox ci wërsëg dañ cay jël di ci joxe. Joxe dafa bokk ci jikkoy lislaam yu mag yi, yoo xam ne Yàlla du tagg mukk ay jaamam tagg yu rëy te dugalu ci tab ak joxe ak yu ko niru. Fokk mu boole ko ci. Na nga déglu tagg yi Yàllay tagge ak buy wax ñen ñooy ñi baax ak yu ko niru, fokk joxe da ciy bokk. Nga xam ne tagg bi Yàlla tagge joxekat yi ak rëyal bi mu rëyal tuyaaba joxekat yi, loolu indirectement soññee la bu rëy ci liggéey ak daan doole. Ndax ku liggéeyul, daanoo doole, fagguwoo, doo gaaw a am loo joxe. Moo tax sooy waxtaan ci soññee bi lislaam soññee ci liggéey ak daan doole ak faggu, boo ciy soññee ci lislaam, na nga taxaw ak soññee yu rëy yu lislaam soññee ci joxe ak tiyaaba yu rëy yi mu wax ci joxe, pour nga xam ne moom lislaam diine yi wut la ak faggu ak ut pour nga am loo mën a joxe. Bu ngeen dee ñaari jullit kat, ngay julli, kële di julli, ngay woor, muy woor, ngay jóg guddi, muy jóg guddi, ngay tudd Yàlla, muy tudd Yàlla, mu am lu mu joxe moom te yow amoo loo joxe, du ngeen mën a nag yem ay garaat nag, ngeen ma tolloo de, ndax tiyaabay joxe mu bëri. Looloo tax ngay fàttaliku xadis boobu saxaaba yi ñëwoon ci yonent bi ne ko zahaba ahlu dusuuri bil ujur, borom alal yi day dinañ ñu gañe, ñoom dañuy julli comme ñun, di woor comme ñun, di te ñoom dañuy saraxe, ñun duñu mën a saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dee leen def sàbbal yi gannaaw julli. Ñu commencé koo def, borom alal yi gis ko ñoom it di ko def. Gaa yi ñëwaat ci yonent bi ne ko gaa yi day ñoom ñu ngi koy def comme ñun de. Yonent bi ne leen nag mënuma leen koo tere, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Tax na ba joxe bii dafa doon jikko ju rëy ci lislaam, mu doon lu jullit war di ñaan Yàlla am lu muy joxe, waaye itam ñaan Yàlla Yàlla toj xolam ci joxe. Ndax kat tam xol bu toj la laaj, alal dafa taq ci xol, sax ci xol. Xaalis bii néew na loo koy jox nit, xaalis néew na loo koy jox nit te soxla woo ko yow ci sa bopp wala ci sa njaboot. Dagg ci nag dara di ko joxe, Loolu dafay laaj xol bu toj, laaj it jëflanteeg Yàlla borom subhaanahu wa taala, laaj teewlu li Yàlla wax ci joxe ci ay yool ak li mu wax ne ku joxe moom da lay remplacer ba pare dencal la yool bi ëllëg yowmal qiyaama. Kuy joxe, Yàlla da lay dàqal ci joxe boobu ngay joxe ay tolof tolof ak ay musiba ak ay bala. Njariñ yooyu kat ngay teewlu pour nga bokk ci ñiy entraîner seen bopp ci joxe. Wa illaa bakkan moom dafa bokk ci ay melokaanam yi ko Yàlla moo ñaaleel mooy nay. Fokk nit teewlu yooyu yëpp pour joxe. Yàlla ne wa atal maala ala hubbihi, muy joxe alal fekk bëgg na la muy joxe, waaye tàmbalee ca ña ñu war a tàmbalee jox, muy zawil qurba. Lii maa ngi bàyyiloo sama xel, sama bopp, di ko bàyyiloo ñëpp ne zawil qurba, baat boobu, bàyyil sa xel ñaata yoon nga koy romb ci Alquran. Bàyyil sa xel bu baax, nga laaj sa bopp: est-ce que yow yaa ngi bàyyee sa xel bopp zawil qurba, te mooy sa mbokk jege ñaale yi ci sa lépp nag, ci jokk leen, ci booy joxe commencé ci ñoom ak bàyyee leen xel ak yooyu dafa rëy moom ak mbokk ci lislaam. Gis nga, Yàlla bi muy wax ñi nga war a jox, dafa ne ginnaaw ba mu joxoñee li nga war a joxe, te mooy ngay joxe lu am njariñ, def laa orienté ci booy joxe it ña nga war a commencé jox leen, te mooy zawil qurba, say mbokk jege ñaale. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne asadaqatu ala almiskini sadaqa wa sadaqatu ala zil qurba sadaqatun wa sila wala wa birrun wa sila aw kama qaal. Mu ne sarax miskin boo bokkalul, nee na yool sarax nga ciy am. Mu ne waaye nag sarax sa mbokku jege ñaale, nee na sarax la ba pare jokk mbokk la en même temps. Yàlla ne wal yataama, nga teg ci jirim yi. Jirim itam benn nit la koo xam ne dafa ñàkk ki gënoon a rëy ci ñi ko war a taxawu ci àdduna te majeurul, muy baayam. Mu war a dund jafe-jafe ndax ñàkk na élément bu mag bu am solo ci dundam, ci def ci moom dépense yi war, ci yar ko, ci orienté ko, def ko ñàkk. Moo tax Yàlla mujjee gàll mbiram société bi yëpp, jullit ñëpp. Loolu ngay gis moom lay moo lay won tolluwaayu bàyyi ak waru garam yu bari ci doom, ci anam boo xam ne bu fi jógee ka mu waroon a yor, Yàlla danaan jullit ñi nag acca, ku nekk na ci def loxoom. Ay yool yu rëy nekk ci taxawu ko ak toppatoo ko. Yàlla ne mu jox alal, muy joxe ay mbokk jege ñaaleem, waaye di bàyyi xel wal yataama, jirim bi. Moo tax bëgguñu benn nit ñàkk waay juróom, mais na nga jàpp ne xéewal la ci jullit nga dëkk ci kër goo xam ne jirim daf fa nekk, parce que jaamookaayu Yàlla bu rëy la ci yow soo bàyyee xel ci moom, ndax lislaam daf koo dénkaane lu baree baree bare. Mu ne wal masaakiin, nee na ngay jox it ñu ñàkk ñi ci sa alal. Gis nga ñi ngay jox ni mu bare, ñi nga war a jox ni mu war a bare, ni mu bare, ñu bari la Yàlla tudd fii. Mu ne wabni sabil, ak koo xam ne daf doon tukki, yóbbalam jeex, paasam jeex, alal yoratul dara, kooku itam ñu di ko jox. Mu ne wasaa'iliina, ak ñiy wër nag di ñaan. Ñii boo gisee Yàlla xaw leen a mujjël ci ni mu leen tudde fii, mooy ñoom dañuy wax seen soxla, te ñii ci des nii am na ci ñoo xam ne mënuñoo wax seen soxla. Koo xam ne nag day dem fii, di dem fee, di dem fee, comme li yonent bi wax ci xadis ne miskin dëgg-dëgg nekkul kii wër di ñaan ñu koy jox fii di ko jox fële. Mu ne miskin dëgg mooy ki Yàlla teg nattu ñàkk te mënula ñaan, kooku mooy miskin dëgg. Ñii ay miskin lañ, wante nag comme ñoom am nañ ay pexe yi dem ak mën a wax ak mën a laaj ak mën leen a jox, ñeneen ñi ñoo leen di gën a yey, te mooy ñi toog te mënuñoo laaj. Mu ne wasaa'iliin, mu ne wa fi riqaab, muy jox alalam itam ñi nga xam ne ay jaam lañ toll ci war bëgg a gore te amuñu lu ñu goreele seen bopp, ñooñu tam nga leen di jox ñuy mën a jot seen bopp pour libérer wu. Loolu mooy bi jaam di am. Mu ne nag wa aqaama salaata, Lii yëpp nag da koy boole taxawal julli. Gis nga lislaam, maanaam alquran su waxee taxawal julli, taxawal julli mooy def ko ci anam bu mu gën a mucce ci ayib. Commencé ko ca njàpp ma ak laab ga, ñëw ci yéene ba ci sellal ko, ñëw ci teewlu bi ak roy julli bi yonent bi ci sa biir julli ak ànd ceeg dal. Yooyu la ñuy tudde taxawal julli. Mu ne wa aqaama salaata. Lii yëpp day fekk nag mu doon kuy taxawal julli. Bàyyi ci xel bu baax, ndax yii yëpp bu ko nit doon def te du julli du ko jëriñ dara. Ndax yonent bi alayhi salaam daa wax ne awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyaama min amali as-salaa. Li ñuy jëkk a càmbar ci jëfu jaam bi yowma alqiyaama mooy julleem. Fa in saluhat saluha saairu amali. Su julli matee baax, nee na jëfam yëpp ay baax, Yàlla accepté ko. Bu julli baaxul, Yàlla du ko nangul dara. Moo tax yii mu jëkk a tudd tekkiwul ne dafa gën a am solo julli. Daa mel ni Yàlla li mu bëgg a wax mooy day def yii, waaye jëkk loolu nag muy taxawal julli nag. Wa aqaama salaa, mu ne wa aata zakata, muy joxe itam azaka. Bi mu paree ci yooyu nga xam ne ay pas-pas la ak ay pratique, mu mel ni ku dugg ak yow ci côté jikko, mu ne bokk na ci melokaanu ñu baax ñi mooy wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu, ak ñooñu nga xam ne dañuy mottali seeni kàddu, maanaam seeni kàddu, seeni jëf da koy firndeel di ko mottali, dañuy mottali daal seeni kóllëre. Li ñu séq ak nit ñi dañ koy matal. Gannaaw ba ñu matalee lu ñu séq ak Yàlla subhaanahu wa taala, te mooy ñu jaamu ko, wéetal ko te bañ koo bokkaale kenn, dañuy doon ñuy matal li ñu séq ak nit ñi. Moo xam jëflante la ci njaay ak njënd, moo xam àq la ci diggante way dencante ci sëy, moo xam loo dig doom aadama yi la war leen koo defal wala yu ko niru. Ala kulli xaal dangay matale sa li nga séq ak doom aadama yi, mooy wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu. Mu ne wassaabiriina fi lbasaai wa darra. Wassaabiriina bii boroom xam-xamu naxu yi nee nañ dañ koo nasab ala lixtisaas, parce que yi ko jiitu yëpp ay wal muufuuna la Yàlla wax bi ahdihim ida ahadu, ay marfuaat la, dañ ko rafaa, moom mu ñëw ñu nasab ko. Borom xam yi nee nañ li Yàlla bëgg wax mooy axussu bi zikr as-saabiriin. Muñ dafa nekk jikko ju rëy yoo xam ne bi Yàlla tuddee matal sa digganteeg nit ñi, war a tudd muñ, def koo ber, mel ni ku koy tagg, ne tagg naa tam lool ñi nga xam ne ay muñkat lañ. Fil ba'saa'i, dañuy muñ ci jamonoy ñàkk ak xat-xat, wa darraa'i, ñuy muñ ci jamonoy feebar ak ay mettit. Ñaari façon muñ la. Nit mën naa doon ku ñeme ñàkk, mën koo muñ, te bu feebaree salit. Mën naa doon it ku mën a muñ feebar, te bu ñàkkee salit, wàcc aw yoon. Yàlla ne nag ki muñ dëgg day boole façon muñ yépp. Muñ ci li Yàlla yi teg ci yow ci ay nattu, muñ ci jëfe santaane yi, muñ ci bàyyi tere yi, muñ ci li la lor, lor yi la doom aadama yiy def. Muñ it daa bokk ci jikko yu rëy yi, moo tax Yàlla di ko melal nit ñu baax ñi. Mu ne ak ñi nga xam ne dañuy muñ ci jamono yi ñàkk ak xat-xat, di muñit li nga xam ne mooy ay lor, te mooy feebar ak ay nattu yaram. Mu ne wa xiinal baas, Suñu dajeeg seeni noon it ci jàmmaarloo, nee na dañuy muñ, duñu mos a wane gannaaw. Yàlla daaneel ne ulaika allazina sadaqu, ñi mel nii mooy ñi dëggu ci ngëm gi ñu woote woo, parce que ñi woote woo ngëm kat am nañu dëggu ci ngëm gi ñu woote woo, te foo leen fekk ñu ngi mel ni melokaan yi ngëm Yàlla laaj, di def li ngëm Yàlla laaj, di bàyyi li ngëm Yàlla tere. Am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Am ñoo xam ne nag ngëm gi ñu woote dëgguwuñ ci, ndax melokaan yi ngëm laaj melowoowuñ ko, jëf yi ngëm laaj ñu jëf ko taxawuñ ci, tere yi ngëm Yàlla tere bàyyiwuñ ko. Looloo tax Yàlla di melal naafiq yi ci ñoom ay fenkat lañ, ndax ngëm gi ñu woote woo seen digganteeg Yàlla wérul ci ñoom. Mu lëkkale lool jikko yi, maanaam nifaaq, Yàlla ne ko lëkkale kàcc ak fen, ndax moom ki mu jëkk a fen kàcc ko mooy Yàlla boroom. Dafa ne gëm na te fekk gëmul. Loolu moo tax Yàlla ne ñi matale lii mooy ñi dëggu ci ngëm gi ñu woote woo. Gisoo Yàlla bi mu ne subhaanahu wa taala alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Yàlla li mu ci teg mooy wa laqad fatanna allazina min qablihim. Ñi gëm dañoo defe ne may bàyyi rek ñu naan gëm nañ gëm nañ te duma leen nattu. Déedéet, Yàlla ne na nattu woon naa ña leen jiitu woon, bi ma leen nattoo fala yaalamanna allahu allazina sadaqu, ci la Yàlla feeñale woon ñi dëggu ci seen ngëm, wala yaalamanna alkaadibiin, ci la feeñale tam ñi nga xam ne dañoo dëgguwuñu, dañoo kàcc ci ngëm gi ñu woote woon. Ngëm dafa nekk benn mbir muy nekk ci xol, waaye ay wax ak jëf moo koy dëggal. Looloo tax Alxasan ne al imaanu maa waqara fi l qalb wa saddaqahu al amal. Ngëm mooy lu sax ci xol, nga dëggal ko yow ci biti ak say wax ak say jëf ak say comportement. Ngëm googu kat mooy jariñ nit ci kanamu Yàlla ëllëg. Bokk la ngëm goo ànd ak nit ñi nii rek naan gëm naa gëm naa, te yow sa yoon nekkul ci farata yi ngëm ak sunna yi ngëm ak ya ñu sopp ci ngëm ak yi ngëm tere, sa yoon nekku ci. Yàlla ne ñooñu ñooy ñi dëggu ci ngëm gi ñu woote woo seen digganteem ak seen diggante ak Yàlla. Mu ne wa ulaika humul muttaquun, ñooñu ñooy ñi ragal Yàlla dëgg. Mu jeexale ko ay tagg. Mbokk jullit ñi, aaya bi dajale na mbooleem mbiri diine ci tudd ko directement wala indirectement. Diine du lu dul ay pas-pas yu nit di fas gëm ko, ak ay pratique yu nit di jëfe yii mu bàyyi ko, ak ay jëflante ci muy siq ak doomu aadama. Jëflante yooyu nga gis dinañ koy tudd doyloo ko wàllis jikko yi, parce que jëflante mooy jikko yi. Kon nee naan diine ay pas-pas la ak ay jaamu Yàlla yu nit di def ak ay jëflante ak jikko. Yooyu yëpp nag aaya bi lu nekk dafa seet la ca gën a kawe mu tudd ko pour mu dugalaale la ca suufam, pour mu wone ne julit boo xam ne ngëm Yàlla mat na, julit boo xam ne baax na, fokk mu yembal yii góorgóorlu ci pas-pas yi, waaye góorgóorlu ci pratique yi, te mooy jëf yi, jëfe yi la Yàlla tere mu bàyyi ko, góorgóorlu tam ci jikko yi, am ci njàmbaarte, melowoo ko, di ko sàkku, di ko wut, waaye li jëf li nga xam ne mooy jëflante itam mu doon ci ku jàmbaare. Yooyu la nit di yembal pour am ak mbaax, bokk ci ñi Yàlla tagg. Ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala Bi asmaihi xusna wa sifaatihi al-ula, mu tojal ñu suñuy xol ci diine, yaatalal ñu suñu dënn ci liimaan, sellalal ñu suñuy bakkan, yaral ñu suñuy kàddu ak suñuy làmmiñ, teg ñu ci siraatal mustaqim, musal ñu ci fitnay diine ak fitnay àdduna, musal ñu ci suñu noon bi gën a rëy muy seytaane. Yàlla ñu Yàlla musal ci moom, aar ñu ci moom, sàmm ñu ci moom, boole ñu ci ñi nga xam ne moom seytaane tële na ci wàccee leen yoon wala mënal leen dara. Yàlla na Yàlla defal lool ci mbaaxam ak kàttanam, nangul ñu sunu koor te mottalil ñu ko. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.